Dama bëgg mu transparent. Réew mi dafa am or, am diamant, am pétrole, am zircon, am suuf, am nangam ak nangam ak nangam. Mag ji ne ko loolu bés ni ki tey kenn dootul tëjooti cib nekk ñu ne président de la République nga signé ci lu la neex. Day jaar ci palaasu askan wi ba askan wi xam ne alalam mi ngi nii, lii lañ ci bëgg a def, d'accord na wala d'accord. Lii de la mag ji wax. Ñetteelu point ba, dama lay waar de, parce que ñuus nga sa ndey ba toll ni nga toll te waar woo façon waar bu ne waar nañ la ko, waar woo de. Ñuus sa ndey rek sëgg si bajo bajo rek moo la teree gëm Yàlla, tiit rek bajo ku ko bëgg nag wuti xaalis, mënatoo yëkkati birig puus bu reette na la say xuura ngay lang. Gëmal Yàlla, Pa Ibrahima Diallo, Ibrahima Diallo, gëmal Yàlla, doonal ab julit, gorel. Fen day yëngal aras, baaxul ci gone, baaxul ci mag, daganul ci mag. Kon tontu day daal di dagan. Ñetteelu point ba, ñu ne ko ku jiite am réew, soo demee ba jiite am réew, rawatina doonoo woon chef politique, toppatoo politique waratu la, ndax mbébétu askan wi daa sakkan ba nga xam ne mooy loolu. Kon président de la République waratu fee nekk ab politicien di laxasaka laqar ci. Mooy ñetteelu point ba de. Waaw, ñetteelu point baa ngoog. Ñeenteel ba, ñu ne ko mbirum vote daa war a leer, article 29 ak 30 waratu fee nangamati. Caisse noire bi nañ ko lijjanti, say jabar doo leen yor def lu leen neex. Waaja ne déedéet, du ci dal. Caisse noire bi du ko wone, du ci wax lu ci xew. Lii de mooy coow li, lii de mooy coow li. Bañ ko faleek léegi talul réew mi, mi ngi taxawaalu rek di laxasaka làqar ci. Mag ji ne ko du fi xewe, maa yor assemblée. Lii de moo naqari paa yi ba ñoom ñëpp ku nekk noonu ak moom. Jub leen ñu bañ. Lii de la Ousmane wax, jub leen ñu bañ. Àndandoo Ousmane yi ne leen di ngeen jub, te ñooñu ñëpp ay xale lañ la plupart, am na ay mag nag, waaye gajangeeru paa yu bon yi ñi ngi ñoo gën a rëy làmmiñ, gën a ñemee wax, wow bët nag. Koo ci gis ab doomeram la, du gis nga leen, mi ngi nii. Dégluwaat leen li mu wax. Dama bëgg ku may yàq sama der ak a diingat na nga déglu Pa Ibrahima Diallo. Du
Bokk Sénégal, gannaaw bu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Di rafetlu li nga xamante ne moom la suñ kilifa def, muy le président Diomaye.
Na leer.
Gis ne Sénégal Yàllaa ko teg ci loxoom, mu dénk ko ay ab mbooloo ñu di leen wax Pastef. 2 at ñu bëgg a suuxal réew mi, mu jëlaat yëfi ci loxoom, bàyyi leen seen parti, créer li ñuy tuddee Force patriotique du Sénégal. Ñu ngi lay gërëm, président, ci lu
Day dul de. Force àndandoo confisqué caisse noire du Sénégal mooy seen parti politique, parce que caisse noire bee tax paa yëpp di xaru. Mi ngi nii, Ibrahima ngi. Ibrahima nag, sa wax dégg nañ ko ci kilifa gu toll ni yow. Jubale war la, jéem a dajale war la, nga ne dangay séparer. Yal na la Yàlla gedd, Ibrahima, yal na la Yàlla gedd. Te boo dee sa bam sa néew, Yàlla ñi koy yóbbu néew lool. Yal na la ñëpp gedd. Yal na nga deewee foo xam ne xet ngay àndal. Yàlla gedd la ba nga dee, kenn gisu la, ba nga ànd ak xet, ñi lay suuli doon lu néew, comme ni nga ko defee. Yal na la Yàlla tàqaleeg nit ñi. Nii la rek wa door fayu. Bul mer nag, bugguma nga génn naan waaw xale yi dañuy saaga, dañuy lii, dañuy lele. Yaa duul duul yu tooy xet, war a roñ say duul, kenn du la ko roñal. Yaay roñ say duul yóbbu ci sa pooju ndey, rawatina ba nga sant ba nga tuddee Ibrahima Diallo, Cheikh Ibrahima Diallo, Cheikh Ibrahima Diall say dayu ndey yow a de du kenn. Kon day yi ba ko sa kër, kenn du ko day ci mbedd. Dayu mbedd jeex na, ku fi day roñ say day. Ibrahima, loolu laa lay yóbbante. Bu leen ñu fontoo, ñun ay xel lañ yor, dund fi lu métti. Yéen yëgu leen lu métti, lu nooy rek ngeen di wër, ween wu nooy, pooj bu nooy, fàmb yu nooy, gafaka gu nooy. Jeex na fi. Da ngeen di mar encaissé rek, na leer. Dégg nga, ma jàll. Na ngeen ma daggal lii nag, ku ko cëkkal ma cëkkal sama am. Ku ko cëkkal li ma ko wax yépp, na ko góor gi jot ci YouTube bi, ngeen tas ko fépp ba Pa Ibrahima Cheikh duñ ko ne sax Cheikh, Cheikh cott la, du Cheikh. Turu nappaate yooyu la ñuy ba di leen napp, di leen yappi-yappi, te dëkk ci ay duul, dëkk ci yëngal aras. Yàlla nee na yëngal aras, fen day yëngal aras, ba leen di yëngal aras. Malaakay aras yéen fayu leen leen weer wu dee ba chaque jour ngeen jox leen liggéey.
Dee leen wax dëgg, alxaqu. Dëgg mooy jëkk, mooy mujj. Alal ji fii ngeen koy baax. Pa Ibrahima, dama bëgg nga ñu sa ndey dellu sa pooju ndey nga toog fii. Màgget du fi duul parce que dañ koy tere xale. Pour mu leer. Dégg nga? Xale tontu wu la nag, maga la tontu. Bul wàññi samay at nag. Position boo xamee bajo xamee naa ko noonu. Bu ma duulal nag. Yaa duul, dellu ci say duul ak li xew ci réew mi. Te ngeen respecté Ousmane Sonko. Bu amee kenn kuy yàq ci réew mi ak a tardé réew mi, sa genre gu ñuus ndeyam ji ñoom la, du kenn. Yéen la. Pour mu leer. Di ngeen lekk de, waaye xam leen ne alalu ñu sonn ngeen di lekk. Ku lekk dana ñuus sa ndey fii, ku yenu sa potu sambur toog fii, boo duulee ba noppi dinañ simmi sa mbaxana, roñ say duul, def ko ci biir mbaxana bi, jox la nga yóbbu sa kër ndey. Bu nekkee ci armée la nga fekk ko fa, bu nekkee ci biir néeg bi nga jox ko. Pour mu leer. Gat sa gat sa jeexul de. Réew mi ko dul def, waaye biti réew dañ koy def. Pour mu leer. Comme kenn ñemewu leen. Kenn ñemewu leen. Da ngeen mel ni ay malaaka ci kaw suuf. Lekk lu araam, lekk lu daganut, confisqué, sàcc ndono jàmbur yi, tëdde jabaru jàmbur yi, te doomeraam yi du ngeen dox ci lu jub. Jàkk ju ngeen duggut gental ko. Doome xaj. I buuɗa fra, i baabe fra, janka ding feleme ñay, i mbee solima nding. Màggiti ci mu bëgg ñëw duul bëccëgu ndar kàmm. Ku mës a gis lii? Da ngay seet lii. Da ngay seet lii. Màgg ba bee jaaw tey duul. Ku mës a gis lii? Te doo duul yu ndaw nag yu tooy xet. I baabee fra, i bee froxo dey. Ñu jàll. Ku mës a gis lii? Gis leen ma tàppate laa la wax. Katt leen xorom ngeen tàppate ma, ger bi maa koy ger. Tàppate leen ma duulkat yi, bu leen kenn tontu, maay tontu. Waaw. Amul ñaan, amul li saxaar, amul xëcc kurus. Ku xëcc ma dagg ndeyu kurus gi. Ay bin bin ngeen di xëcc, xëccu leen kurus. Ay doomaraam ngeen. Ay doomaraam ngeen. Dëgg ku ko ñemewul doomaraam nga. Danga ko xamut. Saxal be jaww, màggetal, solal garaam mbubb, tolal lu la neex. Dëgg ku ko ñemewul rek doomaraam boo xamut nga. Dee leen seetu. Ñoom xaj i baa bi fra. Ñu jàll, ñu jàll ci kër ko. Lii tamit guerre la, guerre boo xam ne guerre bi xaw ma kañ lay jeex. Du ngeen ma tàppate. Damay defante ngeen toog di ree. Du ngeen ma tàppate. Du ngeen ma tàppate. Su ngeen demee doomaraam yaa ngi leen di tàppate. Yéen doomi gor ñi, yéen gor ñi, buñ leen di xeexal, bu Omar, bu Jaafar taxawee téye jaasi ji di xeex, yéen lu leen war? Du sor xoole. Du loolu leen war. Ñuus leen a tàppate, sor xoole mooy tàppate ak maye fleur, faux ni ak solal mbaxane ak ñoomin seen yooyu, ñoomin jamalaak ñoom. Loolu mooy berndeel bi. Nii ngeen koy jàppe. Nañu arrêté. Ñu arrêté fii live ba suba. Comme nangu leen tàppate, waxatuma. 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 Su ma yeggul 300 tapotage du ma wax. Te tey li ma indi yëpp ci ndawal li, information bi ñëwagut. Comme léegi affaire tàng xol la, nañ ko defante.
Tey waay xayrul anbiya jira ngay nalaw. Soo ñëwul kon mu ñaaw jamaalu xalqulaa. Lay lay la la, xayrul anbiya jira ngay nalaw. Soo ñëwul kon mu ñaaw jamaalu xalqulaa.
Aca ñu continuer. Ñu kon dañuy waaraate de. Waaraate la de. Réew mi bari ñu dëngul. Ñu
Mooy li ñun suñu joueur.
Moo bari ñu jubadi. Ñu jàll. Ñu jàll. Ñu jàll, ñu jàll. Ñu jàll.
Am nañ doole de.
Ñu ne Pa Ibrahima Diallo, Cheikh Ibrahima Diallo. Cheikh Ibrahima Diallo jàll dayu ndeyam. Nee na am na ku mu tagg ndax kooku moo bëggoon a avancer réew mi. Nee na ka nga xam ne mooy ki yor caabi réew mi, askan wi yëpp di ko déglu, mu taxaw jàmbaarloog tubaab yi, taxaw taxawaayu Serigne Touba, taxaw taxawaayu Alaaji Malick, taxaw taxawaayu Baye Niass, taxaw taxawaayu Seydina Limaamu Laay. Paa yu réew mi nee nañ bëgguñu ko. Pa Ibrahima Diallo ci la bokk. Nee na bëggul kooku. Taxaw taxawaayu Cheikh Anta, taxaw taxawaayu ñëpp. Ñu laaj leen Jomaay lan la def ci réew mi. Ñu andi ji ko. Ñu ngi ba tey, jàpp leen date bi nag. Jàpp leen date bi de. Jàpp leen date bi. Ñu ne Jomaay lan la def ci réew mi. Ñu ne Jomaay lum def ci réew mi. Waaw, loolu lañ wax de. Waaw, fii moom ruube du fi am. Lépp a war a reer leer.
Après 24 mois au pouvoir, lan mooy bilan président Bassirou Diomaye Faye? Li ñu mën a tënk ci bilan bi nag mu bàyyeekoo ci programme Diomaye président, ay nen képp la, maanaam ak ñàkk wax dëgg ci gën a fees. Bass Faye waxoon na ni su ma nekkee président dinaa supprimer poste premier ministre ci 6 mois njëkk yi, waaye nag ci même 6 mois njëkk yi damay créer un vice président de la République koo xamee si ni moom njiitu réew mi la ñuy falandoo. Bass Faye defu ko. Ñàkk a sàmmonte kàddoom dem na ba bi muy wax ni bu nekkee président de la République dina wàññi pouvoir bu bëri bi nga xam ni moom la njiitu réew mi am, maanaam doole ju bëri ji nga xam ni moo dajee ci yoxee njiitu réew mi. Bass Faye nee na dana ko wàññi. Mu ni loolu nag ci 6 mois njëkk yi laa koy def, waaye defu ci dara. Ci 12 mois njëkk yi mu ni woon dina amal ay coppite ci code pénal bi. Ci même 12 mois njëkk yi mu ni woon tamit dina amal ay réforme ci code de procédure pénale bi, waaye defu ci dara. Ba ci garantir l'indépendance du parquet.
Xaara, xaara, xaara. Astu, Astu Top nee na ma ngay mel ni jeeg cim. Astu Top, yow boo doonee ab jeeg dem xool koo xam ne li sa baay di langal ci suuf bëre kook sa ndey ba jur la, leer na la ne kooku loolu la yor, moo tax nga naan ko ngay mel ni. Kon xam nga ne la sa baay yor muy lang moom laa yor, ndax bu la leerul woon ne loolu laa yor doone ngay mel ni. Kon Astu Top, dama bëgg nga topp ba sa pooju ndey nga toog fa te xam ne fii bajo buy lekk xaalis bu lewut amu fi. Dama bëgg nga ñu sa ndey dellu ba sa pooju ndey nga toog fa. Fii sa morom newu fi, kër gii du kër doomeram, caga du fi taxawaalu. Kattal sa ndey nga génn ci live bi, nga ñuus sa ndey ba sa pooju ndey nga toog fa. Waaye boo demee fexeel ba fekk sa bàyyi lu mu sol, bu solee caaya ba ma xël, bu solee pantalon kattal ndey fermeture bi, lu mu sol bu ngemboo daj ndey ngemb li, bu couchoo kattal ndey couche bi. Loo gis muy lang rek xamal ne kii toog ni sa baay di langale noonu lay langalee. Sauf bu fekkee sa baay ñaari xuram yi benn bi daa neew yi bàyyi beneen bi, man sama yosa tolloo pour mu leer. Bu fekkee sa sulu baay daa gàtt, sama bos daa gudd pour mu leer. Dégg nga, bu sa bosu baay amul sidit, sama yos sidit yaa ngi fi ba léegi pour mu leer laa la wax nag, saaguma la de, da ngay laajte rek, laajte bi laa lay jox. Gaa yi saf na, tontu bi saf na wala safut? Saf na am safut? Bu tontu bi safee ngeen wax ma, bu ma kenn ne réew nga, ku ma ne réew nga yaa ma gën a réew ak yow. Le volume est bon ou pas? Tontu la de, saf na. Kat leen ma ko may ay fële du dañu réew rek. Danaa ñëf seen ndey fii ku fi dugg, nee naa leen fii teng si la, fii kekk la, teng si du fi bonde. Ku fi bondel sa teng si ma delloo la ko nga yóbbu ko sa kër ndey pour mu leer. Ku mu naqari bu fi toog. Wootewu ma kilifa diine, wootewu ma ci juma, wootewu ma ci jàkk. Xam nga lan laa woote? Terrain guerre. Terrain guerre nag tous les coups sont permis. Kon kuy caga bu fi dugg, kuy doomi doomeram namp ci doomeram bu fi dugg. Alxaqu lañ fi woote dëgg. Kuy doomi gor ñëwal, ku dul doomi gor ñuusal sa ndey ci biti pour mu leer. Ñu continuer li fi Jomaay def laay wax nag. Comme léegi moo yor gaalu doomeram yi, Jomaay Jaaxeer Fay moo gën a ñuus ndeyam ci li Yàlla bind, moo gën a ramassé day ndeyam Jomaay Jaaxeer Fay. Kon ñi ramassé seen dayu ndey ci réew mi yépp, Jomaay ramassé na leen, dugal leen ci parti lan confisqué caisse noire. Nee na parti politique la. Maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw, yeggaguma ci. Dañuy génne li mu def ba pare.
Waxoon na ni tamit dina amal ay coppite ci Conseil supérieur de la magistrature. Kenn si xelu ko tàngal nag ca ba muy wax ni ci 100 jours yu njëkk yi laa koy def, waaye ba tey jii defu ci dara. Lu jëm ci démocratie ak état de droit, waxoon na ni dina gën a renforcer liberté de la presse ak la protection des journalistes. Benn journaliste laaju ko ni ko ci ban àpp nga koy def, waaye moom ci jëmi boppam moo waxoon ni ci un an yu njëkk yi, waaye ba tey jii defu ci dara. Bu dee pàcc bi jëm ci soppi koom mi ak xëyu ndaw ñi, waxoon na ni ci 24 mois yi dina gën a yombal ni ñuy jotee ci financement ngir entreprise yi ak ndaw ñi, waaye ba tey jii defu ci dara. Lii tënk wax.
Kii laaj na ma parti Jomaay bi nuñ tudd. Parti Jomaay bi mooy coalition ànd dajaloo confisqué caisse noire. Ñun doomeeraamu réew mi, ànd dajaloo confisqué caisse noire, c'est le parti des caisses noires, du leneen nag. Defaruñ Sénégal, waxuñu Sénégal, xeexuñu ak tubaab bi, nanguwuñu pétrole, nanguwuñu gaz, defaruñ mbay mi, toppatoowuñ dara. Gis nga baykat yële, baykatu ceeb yi ña ngay jooy. Kon parti Jomaay Jaaxeer Fay, ku leen ne am na tur bu dul ànd dajaloo confisqué caisse noire, waxu leen leneen. Jomaay ci loolu lay dox, ku ñuus ndeyam la. Lii nag maa ngi ko wax ci le 7 juillet 2026 fii ci France à 16h56. Amu fi leneen nag. Lam ci waxoon yépp Wàcc na ba noppi di lekk ay dayam ndànk-ndànk. Jomaay lekk na ay dayam bay lekk day baayam. Defu fi leneen nag. Fu day romb rek Jomaay a ngi koy lekk. Pour mu leer. Kon parti bi amul tur. Turu parti bi mooy Ñun Doomeraamu Réew Mi Ànd Dajaloo Confisquer Caisse Noire. C'est le parti politique en 2026. Diomaye Diakhar Faye, un président de la République bu amul parti politique, dajale ñi nga xam ne ba bàyyi Jomaay di raam ñu ngi ci politique. Mimi Touré, ba bàyyi Jomaay di raam di sàmm ci àll bi, Mimi ngi ci politique. Abdourahmane Diouf, ndeyam a ngi ci politique. Yaa ngi dégg, ñoom ñépp ñi ne ci politique, Jomaay da leen dajale ba ñëw ne leen li ngeen mës a def àdduna ak alaaxira yépp ci seen jiiru dund tuddul politique. Bés ni ki tey nag dañuy fas yéene ubbi ji parti politique. Jomaay da ko wax. Parti politique ba nu mu tudd? Mu naan les partis patriotes. Déedéet, dañuy ñuus seen ndey ñoom ñëpp ñi toog. Tuddul parti patriote de, tuddul lenn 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 lu dul parti Ñun Doomeraamu Réew Mi Ànd Dajaloo Confisquer Caisse Noire. Nii la parti bi tudd. Tur bu ñu leen wax rek tage leen ko lii: Ñun Doomeraami Réew Mi Ànd Dajaloo Confisquer Caisse Noire. Lii la de, du leneen nag, parce que loolu rek mooy seen problème. Caisse noire la Jomaay yor. Jomaay bindul programme, bindul livre, bindul dara. Tous bindu ko ba tous booloo jeex. Du woon politique, politiqueul, dañoo politique xëcc ko ci politique, di ko gunge ci politique, di ko sant muy def ba xëy ñu ne ko seize buur a ngi toppatoo réew mi, mu ne duma toppatoo réew mi, jël caisse noire confisqué, di wër nag kuy fu doomeraam ne mu jënd. Ñii gor yépp bañ nañ. Lii la de, du leneen nag. Xale yi nag tontu nañ ko, xale yi tontu nañ ko de, xale yaa ngi tontu nag jamono jii may wax ak yéen, xale yaa ngi
Lu bëri
Après
Jomaay nag moo fi waxoon lii.
Lu bëri jëlee naa ko ci Ousmane Sonko, lu bëri jàngee naa ko ci Ousmane Sonko, lu bëri Ousmane Sonko moo ma ci tàggat. Mu doon koo xamante ne balaa nga koy mën a natt ci dimension situation bu ñu nekk nii taxaw, nga wéet ba xëy na sa xel sax ci ni ngay jàngatee événement bi par manque d'information nga mën a am jiixi jaaxal, nga toogaat ak moom, nga mën a xam ne waa ji fi nga ko bàyyi woon, noo dem nu mu yàgg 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 ak nu mu sori sori sori, boo demee fekkaat ko mu.
Xaaral, may leen ma tuuti, benn doomaraam ñëw na. Aada Njaay, Aada Njaay, xaaral, xaaral ma xool sa profil. Aada, xam nga lu ma bëgg? Kattal sa ndey nga dellu wax seen waa koñ ñu fexe ba jàpp am xaj bu jigéen, ratt ween wi, meew yi. Xaj bu jigéen bu ëmb ba wasin, ñu ratt meew mi ba mu fees butéelu Evian, nga ñu sa ndey nga naan ndax nga mën a fer. Kattal sa ndey nga dem nampi. Yow mën ngaa tuuti, yéegoo li nit ñuy wax, nga ñëw naan ma danga réew. Ba may lekk sa ndey lekkagut, wala maag sa baay ñu lekkandoo, ñun mëqanoo cere, nga ñëw naan ma danga réew. Kattal sa ndey nga dem nampi meewu xaj. Bu sa meew matut, kattal ndeyam nga nampi meewu xaj. Seen waa koñ lu mu yées yées war nañoo mën a kojub xaj ba jàpp ko, xaj bu ëmb ba wasin, nga ñu ratt meew mi, fexe ba nga am ci butéel bu toll nii, nga ñuus sa ndey nga naan. Dégg nga, nga doog a taxawaalu ci live bi, dégg nga? Voilà, yem nag, bëgguma wax nag. Ibrahima Diallo, Cheikh Ibrahima Diallo, ki ngay duulal naan Yàllaa ko jox réew mi, ki ngay yàq deram, xoolal ki ngay duulal lim ci waxoon, déglu ko nag. Maa ngi xaar ba kenn ne ma bàyyil saaga yi.
Socle sur les mêmes principes directeurs et sur les mêmes valeurs cardinales yi nga xamante ne ñoo nekk le moteur de son engagement politique. Lu bëre jàngee naa ko ci Ousmane Sonko.
Ndongo buy topp sëriñam war naa def ndànk de, war naa def ndànk de, ndax sëriñ bi.
Li ma leen di digal nag mooy jaay leen carte yi, bu leen tontunte. Doomeeraame ci réew mi, coalition Diomaye, bu leen leen tontu, du ngeen seen morom. Ki fa nekk, ki gën a màgget, yéen xale yi yéen a leen ëpp xel, gën leen a jege Yàlla fuuf. Bu leen am benn complexe nag, bu leen tolloole seen bopp ak ñoom. Am ngeen jaafar mu taxaw jàkkaarloog ñoom, bu kenn tontu. Lu ci waay wax rek maa ngi lay déglu. Est-ce que dégg ngeen ma? Abo Aada Njaay, baaraam ngay dugal di tontu de, baaraam lay katte sa ndey ci biti. Su ma gisaatee sa commentaire dinaa bloqué sa ndey, dimbali la ci xaru gi. Dégg nga li ñu lay wax? Dañu toll ci làpp ay doomeram, dañu toll ci segg te kafuñu ci, reewuñu ci. Dégg nga li ma la wax?
Bu ma gisatee sa commentaire, dinaa ñuus sa ndey ci biti. Nga dem nampi. Projet laa la jox, programme. Demal sa waa koñ ñu dàqanteeg ab xaj. Sénégal ni mu yaatoo war na mën a am xaj bu ëmb ba wasin. Dégg nga li ma la wax? Nga fexe ba rattu meew mi nga naan ci. Dégg nga? Voilà, fa laa yem. Bu ma gisatee sa commentaire nag, bu ma la fi gisatee, ñuus sa ndey ci biti. Ñu yeggale, ñu yeggale toujours rek, ñu yeggale. Da ngeen bëgg a juddu, juddoogu leen, bëgg a nekk ay doomeraam, topp doomeraamu réew mi. Loolu du mën a sotti. Paa yi màgget buñ doomeraamee, yéen xale yi da ngeen di ubbi seen xel. Ay yuur lañ soxla, yuur yi dañu war a baax. Moom la sëñ Touba def ba dem, Alaaji Malick def ko ba dem. Paa yi résister doon ay doomeraam ba léegi. Mu nekk suñu rôle pour ñu xeex ak ñooñu. Yéen ngeen ne da ngeen di lànk malgré li ñuy wax dëgg ji fi xew, li fi niñ fi jëf yëpp, ngeen ne du ngeen nekk ay nit. May téegal seen ndey rek saay su ne, du ma leen may dara ba keroog ngeen di baax. Na leer de, dañoo yaakaar ci yéen. Kon man sama àdduna bii mënta dem ba jeex ma yaakaar ci ay gune fekk ñu doon ay doomeram. Du ma ko nangu de, du ma ko nangu. Danaa téegal seen ndey bala may dem àllaaxira. Bu ngeen ñëwee Yàlla ne ñef na seen ndey ba sonn, jubu leen. Pour mu leer, nañ ko waxtaane. Deema deema seede nag, moo ma fekkee àllaaxira rek seede ma neen wax na lu ne, def na lu ne, xale yee bëgguto baax. Ñu yeggali.
Lu bëri jëlee naa ko ci Ousmane Sonko, lu bëri jàngee naa ko ci Ousmane Sonko, lu bëri Ousmane Sonko moo ma ci tàggat. Mu doon koo xamante ne balaa.
Waaw, Bassirou Diomaye, loolu bala ci Ousmane tàggatee ba noppi bëggoo def lam la tàggatee, xale yi tontu nañ la. Lu la xale yi tontu nañ ko ko tegal.
Yor sa ndey décret, yow Jomaay di dàq rek, di nga xam ne 2020 2029 di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale. Yow Sonko fekk la nga doon koo xamante ni xamoo tus, xamoo lëfal ndeyam. Sonko defar la ba nga ba Sonko defar la nga nekk nit original, nit original, doomu aadama, teg la si pale ba nga doon jaamu ko, mel ni Firxaw na Sàll, mel ni Firxaw na dëmmu doomu xaraam vampire caga. Yow Jomaay, yow comme doomu njaaloo, yow warkat bu gàtt sa lëfal ndey. Waxuñu ku wax rek mu dàq la, ku wax mu kii, ku wax mu signé ay décret, mais décret boobu noonu di nga xam 2029 di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale, di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale. Jomaay, di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale. Ah yow Jomaay mooy problème mu Sénégal. Mais luy problème mooy Sénégal moo bëri ay seytaane, moo bëri seytaane yoo xam ne bëgguñu Sonko, ñoo bëri ay iblis yoo xam ne bëgguñu Sonko. Xam nga doomu aadama moom ñëpp mënuñu ko bëgg, Yàlla suñu borom sax ñëpp sax mënuñu ko bëgg. Ñii nii ànd nañ moom, ñii ànduñoo moom, noonu la, noonu rek la fa demee. Mais Jomaay, di nga xam ne 2024 di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale. Yow di nga toj sa caapa yaay génn ndey pale. Bilaay, da ngeen analyser rek, ngeen xool quoi, c'est bizarre quoi. Man yor sa
Ah, Amdi Moustapha, gis naa la nga ne Jomaay sël. Waaw, Jomaay sël ci caapa yaayam rek mu ngi noonu. Xale yaa ngi ko koy wax. Na nga fexe ba partager rek, partager Jomaay jot ci moom sël, caapa yaayam sël. Damaa bëgg mu jot ko. Kon nga toog fii dina fi baax. Amdi Moustapha, yow mi naan Jomaay sël, damaa bëgg nga toog fi, ndax caapa yaayu Jomaay moom dafa war a yaatu, dafa war a yaatu, dañ ko war a partager mu yaatu. Kon Amdi, boo fi nekkee te bëgg Jomaay nag, daf may neex pour nga dégg fu ñu yàkkee musiba Jomaay, parce que doomeram la. Kon ab doomeram bu fi newee mën koo jottali plat bi ñu ko yàkkal, fa tabaarakallaahu macha Allah. Kon danañ la soxla fii, partager nag mu yaatu, da ngay tàppate du loolu. Ñu yeggal gars yi, ñu yeggale. Amdi Moustapha, toog fi de, bul dem de. Bajo yaay Jomaay moom dafa war a yaatu. Aca, partager ma mayaat la ko, aca.
Nday décret, yow Jomaay di dàq rek, di nga xam ne 2020 2029 di nga toj sa caapa yaay génn nday pale. Yow Sonko fekk la nga doon koo xamante ni xamoo tus, xamoo lëfal ndeyam. Sonko defar la ba nga ba Sonko defar la nga nekk nit original, nit original, doomu aadama, teg la si pale ba nga doon jaamu ko, mel ni Firxaw na Sàll, mel ni Firxaw na dëmmu doomu xaraam vampire caga. Yow Jomaay, yow comme doomu njaaloo, yow warkat bu gàtt sa lëfal ndey. Waxuñu ku wax rek mu dàq la, ku wax mu kii, ku wax mu signé ay décret, mais décret boobu noonu di nga xam 2029 di nga toj sa caapa yaay génn nday pale, di nga toj sa caapa yaay génn nday pale. Jomaay, di nga toj sa caapa yaay génn nday pale. Ah yow Jomaay mooy problème mu Sénégal. Mais luy problème mooy Sénégal moo bëri ay seytaane, moo bëri seytaane yoo xam ne bëgguñu Sonko, ñoo bëri ay iblis yoo xam ne bëgguñu Sonko. Xam nga doomu aadama moom ñëpp mënuñu ko bëgg, Yàlla suñu borom sax ñëpp sax mënuñu ko bëgg. Ñii nii ànd nañ moom, ñii ànduñoo moom, noonu la, noonu rek la fa demee. Mais Jomaay, di nga xam ne 2024 di nga toj sa caapa yaay génn nday pale. Yow di nga toj sa caapa yaay génn nday pale. Bilaay, da ngeen analyser rek, ngeen xool quoi, c'est bizarre quoi. Man yor sa
Voilà. Un traître reste toujours un traître. Un traître mérite d'être lynché. Pour mu leer. Ci 2026 Le 7 juillet 2026, Cheikh Ibrahima Diallo duul na fi duul yu tooy xepp, te xale yaa ngi génn di bisaab ndeyu Jomaay. Ndax lan? Wor gu metti gi mu leen wor ak dimboyu gu metti gi mu leen dimboyu. Ma ñëw ci deuxième chapitre, troisième chapitre, troisième chapitre. Maa ngi xurey si càmm, yow laay mujjee, yow laay tëju. Maa ngi ñëw ci yow nag, Cheikh Anne, maa ngi ñëw. Ñu dem troisième chapitre, troisième chapitre.
Diomaye nee na day recevoir ancien détenu politique yi. En tout cas, rumeur baa ngi daw, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Gars yi, maa ngi leen di sàkku ngeen partager leen vidéo yi. Mosuma ko ñaan nag, mais partager leen vidéo yi quand même. Maa ngi leen koy ñaan ba ñi ko war a jot ñëpp jot. Diomaye nee na day recevoir ancien détenu politique yi. Man, je suis un ancien détenu politique, def Rebeuss 9 mois yu tojul benn fan. Ñu bëri fekk ma fa, ñu bëri dem bàyyi ma fa. Ma gis fa lu nekk, dund fa lu nekk ak mbokku patriote yi. Nekkoon chambre 3, chambre bu gënoon tar ci Rebeuss presque, ëppoon presque ay détenu politique. Lu ñu mësaan di dugal ci chambre boobu noonu, sama tur lañ koy dugal. Je n'ai jamais rencontré Ousmane Sonko, jox ko loxo nii physiquement, lu dul ci meeting. Ñun nag, li taxoon ñuy xeex démb ak bërki démb, ay principe la, du ay privilège, du tur, du nguur, déedéet. Kuy dem nag, mën nga dem ci sa tur bopp, mais bul mbubboo ancien détenu politique. Looluy dëgg, parce que ancien détenu politique yi ay nit yu am principe lañ, ay loi, nit ñu am loyauté lañ, ay nit ñoo xam ne ay ngor lañ, ay dignité lañ. Bi ñu defee li ñuy def ba dugg ci kaso, bi ñu génnee, dañoo dem toog seen coin yi, nekk seen liggéey, di liggéey seen liggéey. Ay milliers de milliers de jeunes, kenn déggu leen ci yu ñàkk fayda. Kon bu leen kenn dugal ci yu ñàkk fayda. Diomaye, c'est une déception pour nous les anciens détenus politiques, c'est une déception, parce que ñun li taxoon ñuy xeex ba mu jaraloon ñu tey ñu dem ci kaso yi toog fa, mu métti trop, ñu fay dund lu nekk ak suñuy famille, ba mu jaraloon ñu loolu, Diomaye tey dafa jël lépp sànni ko géej. Diomaye, ñun lu ñuy wëccoon la Diomaye jël, bëgg ñu ko lekkalaat. Loolu nag duñ ko nangu ñun, te képp ku ko nangu nag, nangu ko ci sa turu bopp, mais bu ko nangu ci turu ancien détenu politique yi. Ñun ak Diomaye dañoo nekkoon fii di xeex ba mu jaral ñu dem ci kaso yi. Lan la doon xeex? Mooy système bi fi nekkoon. Diomaye tey li muy def moo raw li système bi daan def. Ñu nag moom ñoo àndoon di xeex ne politique bëgguñ ko ci kaso bi, tey ci politique bëgguñ ko ci palais bi. Tey Diomaye ci palais bi la toog di annoncer sa création de parti politique. Ñuy carrément caisse noire yi dañ koy régulariser ba liñ ciy def askan bi xam ko. Diomaye taxaw te jaaseem ne caisse noire bi ku ko ma dagg sa bopp. Diomaye ñi mu àndaloon di xeex démb.
Yéen ancien détenu politique, yéen lay waxal. Nee nañu leen nag, bu kenn ne xaw ma woon, yëguma woon, lii laa fogoon, lële laa fogoon. Nee nañu leen Diomaye Diakhar Faye, li muy wax du ko def, li muy def du ko wax. Mbaa dégg ngeen olof? Diomaye Diakhar Faye, président Sénégal, président boo xam ne amul dayoy président, matul président, du président, matu ko, doonu ko, amul daraja bi. Dama bëgg mu leer de. MD Diomaye bu doonee seul, moom Diomaye Diakhar moom rek la fi data yaayam war a tasaaroo. Pour mu leer, boo fi mënee toog nag di ko envoyé vidéo yi dina baax, parce que data yaayu Diomaye dafa war a yaatu, dafa war a tas fépp. Kon yéen ñi bëgg Diomaye, damaa bëgg ñun bu ñuy xotti data yaayam di ko tas, ngeen ñëw toog fii di ko tas, parce que dafa war a tas. Moo fi def lu ne weñ, moom rek la fi data yaayam yaatu, jur fi ab jaam bi ci ku ndar kàmm. Kon yéen bu ngeen di taxawaalu ci live bu jàmbur yi, ngeen xam ne ki ngeen di jaay ab jaam la, munu leen koo jaay. Léegi ci live bu jàmbur yi ngeen di jaar pour di ko jaay, te ñun suñu objectif mooy ngeen gën fee sakkan, mën a yaatal data yaayu Diomaye pour mu tas. Dafa war a yaatu, dee leen tappate nag tey partagé, parce que dafa war a yaatu. Ndax bu Diomaye jógee xam ne fu ñuy teppee data yaayam rek ay nitam a nga fa, ndax daa war a yaatu, du dëgg? Yenn ancien détenu politique yi, dinaa leen wax li fi Diomaye wax ca ba nga xam ne soxlawu leen. Gannaaw ba ñu wootee yéen seen bés, mu ne leen faalewuma leen, def ko ci geste doyut, da ko mujjee wax ci gémmiñam. Fii lañu woote bésu détenu politique yi, mu ne may dem seeti bàyyi franc-maçon Alassane Ouattara, kuy laaj quatrième mandat. Kooku xamal ko ne mandat bii Fexeel ba am alal ju bari tey xëccoo ay mandat ke giiru dund. Moo tax talul réew mi, talu leen. Kon tey soxla na négocier ak yéen. Bu leen Diomaye Diakhar Faye woowee, ngeen dem wuyu ji ko. Bu fi kenn yëguma woon, dégguma woon, may leen ma ma jox leen li nga xam ne moom la fi waxoon ba noppi, ma doog leen a yëpp sama yedd man. Parce que man ci li may dox, xam nga mooy lan? Vidéo ak photo, vidéo ak photo ci lay dox. Gis nga ndéem teppi nañ bajo yaayu Jomaay ba mu yaatu yax yeet, képp ku toog ak moom di wut looy négocier ak moom, dinañ teppi wàlla sa bajo yaay. Pour mu leer de, amul da nga daggale tànk, amul sa xuur yi dafa toj, amul sa bët bi dafa lappiis, amul dañoo damm sa loxo, amul sa loos bi dafa nangam, amul bala nekk sa yuur. Yaa waya dil sa bopp de. Gannaaw sa coono ba noppi, yaa dem fekk ji ab duulkat ku dul def li muy wax. Ngeen xam ko, ma xam ko. Kon dootu leen jarati dërëm ci askan wi. Seen photo rek la ñuy xaar nag. Bu leen yaboo nag moom, fexe leen ba ne Jomaay woote bi na doon huis clos. Comme moom ci huis clos lay dox, bu lay rendi day bëgg fu kenn nekkut mu rendi la. Def leen ko huis clos de. Waaye bu ngeen dof dofloo ba ñu am seeni vidéo la leen askan wi doon dimbali, di ngeen ko ñàkk ba faw. Parce que man sama xeex ci loolu lay doon. Chaque jour bu ma xëyee danaa taf seen ndey fii di dëgg seen ndey ñu wuyu ji laa wax nag. Parce que nag 87 a tëdd ci armeel yi, yoruma kaamil, yoruma kurus, yoruma dara, boros laa yor di katt ndey ñëpp ndey. Bañu ma ci dara nag, rusuma ci dara, bañu ma ci ba archive des fi, parce que li fi xew a rëy. Pour mu leer, dama xaw ma yéen a may dégg, xaw ma dégluwu leen ma, mais yéen anciens détenus yi leen lay waxal. Li ngeen dund metti na, dañ ngeen ko mu metti lool, waaye jàkkaarloo leen nag ak gor, parce que da ngeen gore. Su fekkee dëgg la ci yéen, bu leen nangoo jàkkaarloo ku dul gor, parce que respecté wu leen. Su ngeen fa demee nag, aw lay amatul, parce que du leen defal leen. Pour mu leer de, parce que suñu alal la yor muy caisse noire. Moom lañ ko ne dañuy voté ab loi, jàllale loi bi mu noppi, mu lànk ne du ko promulguer. Balaa promulguer, dina ubbi parti politique ba, dina tas xaalis bi. Xaalis boobu nag, képp ku ci lekk, yaa xam lu ne sa yaram. Askan wi nag, liñ mën yépp def nañ ko ci yéen. Fu détenu politique nekk rek, munoo waat ne lekkoo alalu askan wi. Lekk nga dërëm mbaa ñaar dërëm, xëy na daa matut, dañoo cëkkale nag, mënuñoo booti gàmb. Dama bëgg mu leer de, bu kenn dañ la bett. Ma wax leen nag li fi Jomaay wax, ngeen déggaat ko, parce que da ngeen gaaw a fàtte. Pour ngeen xam ne bu ñuy dal seen kaw du ànd ak yërmande. Boo la fañee, dinañ la lonk fii. Sa bët pat, dinañ la lonk fii. Bal des sa bopp, dinañ la lonk fii. Siwal la ba ñëpp xam ne doo lekkati dërëmu kenn. Te Jomaay nag du puus oto bu tàkk de. Jomaay du puus oto bu tàkk. Ndeyam xamut liggéey, baayam xamut liggéey, wër di nangu ay wërsëgu jàmbur, ci la Jomaay di dox. Pour mu leer, dama bëgg rek ñu gindinte, kenn bañ a ne dañ ko bett. Voilà, ma tegal leen nag li fi Jomaay waxoon ci yéen, déglu leen ko.
Ma mën a jàkkaarloo président Diomaye Faye, mi ngi may dégg. Bi ma ko waxee ni ko recevoiral ex-détenu politique yi, daf ma ni: "Au nom de quoi?" Man, j'étais choquée.
Ah bon?
C'est ce qu'il m'a dit: "Au nom de quoi?" Ma ni ko: "Président, xale yi ñoo tax tey nga nekk président, ñoom ñoo tax tey ñun ñu nekk député. Ils se sont battus. Au moins sax nga woo leen, nga sargal leen." Ba ma génnee, wax naa ko Aljuma sax, wax naa ko Hannibal Djim. Ñu ni ma ñoom boobu tey ñu ngi ciy wax. Ba ma génnaatee tamit, am na ay ex-détenus yu ma woo yu ma mën a waxal. Ma ni leen nañ leen def très attention. Man li ma président Diomaye répondre, ñemewu ma ko sax a wax. Sama jege sax dafa ma ne woon bu ma ko wax. Mais instant bii nii, comme am na benn rupture, le président, le premier ministre n'est plus à la primature, il est à l'Assemblée nationale. Li ma tontu rek, il faut ma wax ko. Parce que ëllëg ñu xam fu ñu war a mën a teg suñu tànk. Léegi nag li ma gis mooy bis dina dem bi muy buy woo ex détenu yi, dina fekk ñu xonet ci sama xalaatu bopp. Comme ni mu tenté woon pour diviser les députés, il va tenter à diviser les ex-détenus pour genn wàll gi mu mun koo yóbbu ci Diomaye président, genn wàll gi mu bàyyee ko ak Pastef. Léegi nag may wax xale yi ni leen bu ñu fàtte ni dafa am lu leen taxoon a xeex, comme moom ni mu ko xalaate, dafa am lu leen taxoon a xeex, te lépp lu ñuy def rek nañ ko def dans l'intérêt du Sénégal, mais bu ñu ko def intérêt personnel. Képp ku xeex da nga xeex pour quelque chose, te képp ku gagné mënoo gagné ba pare nga dem di ànd.
Li ma leen di yëgal nag, yéen anciens détenus yi, ex détenus yi, yéen lay waxal.
Goro ba dee daa gën fuuf. Goro dem ba ci digg ba di lay. Goro ba dee daa gën fuuf aw lay. Lay dafa métti de, lay dafa métti. Te bu fekkee ne ay way gëm ngeen la ngeen doon dox ba lii fekk leen ci, da ngeen ko gëm te ëpp ma ci fit nag, parce que bañ a tëdd kaso moo ma téye fii de. Kon yéen ma ëpp fit. Ngeen di ay jàmbaar nag yu kenn naatablewul. Ba mu jotee jóg ngeen, ba ngeen waree joxe joxe ngeen, ba ngeen waree fayit fayit ngeen. Léegi nag dañu toll ci jamonoy segg kuy gor ak ku dul gor, ku doon jéem-jéem lu gor ak ku ko dul, ku ko doonut, ku ko doon ak ku ko doonut. Ki ko doon nag bàmmeel la jëm ak moom. Ex-détenu yi, yéen lay waxal de, bu leen dara bett nag. Ku def rek gis fi lang fi daan gis. Ma di leen wax ne alalu workat, alalu workat doo ci génnee asaka ndax du fekkanteeg morom bi. Dama bëgg mu leer de, alal workat barkeelul. Kon lépp lu leen Jomaay mën a jox ak wax, seen dignité na leen ko ëppal doole, ndax ci dignité jii ngeen jëm. 2 at, Jomaay 5 at la fi waroon def, 2 at a ko dese. 2 at yi Seydina denc na salaire am ba wax ci li mu ciy wax. Saay bu taxawee taxawal leen, waxal leen, am lu ko naqari trop muy wax ngeen di dégg. Kon la mu mbébét ci yéen, xaar koy tax mu fekk leen fi. Jomaay mii nag amul mbébét ci yéen, amul xalaat ci yéen, jéemut dara ci yéen, jàppalewul kuy jéem ci yéen. Lu leer laa leen di wax de. Dem nag waaye dil sa bopp rek wala leen daal ngeen jéem a baab Jomaay ba mu def ko huis clos, bu portable dugg, bu drone dugg. Te ñun nag ay duulkat lañ de, lu fi waaye dem mu fees feeñ. Seex Baaraa ngi fi de, weeje rek, weeje de. Waaw, ñoom taxawal nañ coalition ànd dajaloo confisquer caisse noire. Ñun ci biir parti Pastef dafa am ànd dajaloo weeje ay looxooru Jomaay. Man ci laa bokk, parti boobu laa bokk de. Ànd weeje rek pour mu leer, ànd weeje. Ñu jàll. Yóbbante baa ngoog nag ci ex détenu yi de, dugg leen xaluwa, voyagé wu leen, génnu leen réew mi, tëjuwu leen, tëddu leen hôpital. Yéen a ngi fi de di gis lii xew. Yéen la ñuy déglu nag. Séparation la Jomaay bëgg. Député yi bañ nañ ko, ministres yi bañ nañ ko, patriotes yi bañ nañ ko, sénégalais yi bañ nañ ko. Mu des nag yéen, mu des yéen. Ñu ngi leen di xaar nag, ñu ngi ne ngëm suñuy bët toog di xaar. Amuñu ci yërmande nag. Ku dem ba pare pour jaay sa ngor, amuñu ci yërmande. Dinañ xam ndax yow sa photo deeti na réer, dinañ la fàtte wala duñ la fàtte. Man moom ku ma ci xës ba ne ñiip sa photo, kenn dootu la fàtte, ndax duul rek lay def. Pour mu leer de, duul rek lay def nag. Damaa bëgg mu leer. Xaalis nag jaru ko, bu leen ko jaralee ay ca. Gis ngeen ñi fi doon encaissé xaalis yëpp. Mame Mbaye Niang anamu? Dem na. Ana Farba Ngom? Jaay na ngorom. Ana nangam ak nangam nangam. Abdou Mbow mu nga yuuxu, lépp xaalis. Ana ñoom Madiambal? Daw nañ. Ousmane kese dong rek ak i nitam ñooy des ci réew mi. Yàgg-yàgg nag, yàgg nañ koo wax. Ñu nekkoon mbooloo mu tuuti, dem nañ ba waabale réew mi, dem nañ ba tuutee des ñu daj segg lañ nekk. Kon dañ ci sant Yàlla. Kon seen naqar yàggatul mu jeex. Dama bëgg ngeen régler te nekk ay nit. Ñu dem troisième chapitre. Laal naa Pa Ibrahima Diallo, du dëgg. Laal naa Jomaay, ñuus naa ndeyam ci wor gi. Ñu jàll. Laal naa ex détenu yi. Maa ngi ñëw ci Abdourahmane Diouf. Du ma def ci yow une minute, Abdourahmane Diouf, du ma def ci yow une minute. Buñ paree nag ñu jàll ci Cheikh Anne ak basketteur bi boy ma caam. Voilà, ma bëgg muy leer rek, parce que yéen wax ak yéen parfois day xaw a jafe, parce que du ngeen déglu. Ñu ñëw ci njuufa, ñu ñëw ci njuufa. Ajuma yow vendredi moom duma la laal tey. Vendredi man awma sa jot tey. Dañ déglu.
Ñun am nañ doole de. As Diouf ak Mimi Touré am nañ intelligence, stratégie, doole ba nga xam ne bu 4000 cadres yi waxee, Diomaye teggi sànni, ñun ñaar ñu jël suñuy wax.
Ñun am nañ intelligence, am nañ stratégie ba nga xam ne Pastef ñu waroon taxaw ci wetu Diomaye di ko gouverner, ñu teg génne dem seen yoon. Mais kon Abdourahmane Diouf ak.
Abdourahmane Diouf, il faut faire la part des choses. Il y a une différence entre intelligence ak naafeq.
Booy booy, yow jàmbaar nga trop, mais dégluwu leen wax de, dégluwu leen wax de. Fi Abdourahmane Diouf waxee ak fi nga ko tontoo du foofu de, du foofu de, déedéet. Ah, du foofu de. Abdourahmane Diouf daf leen wax li xew. Xam nga ñu bari dañ doon ne Jomaay, Mimi Touré moo koy digal Jomaay, dañuy détourner nopp bi. Mu mel ni ab liir ngeen jël dénk ko Sénégal, liir boo xam ne xelam du xalaat, yuur yi amul dara. Abdourahmane Diouf dafa ñëw tey leeralal la ne la.